Ameth Ndoye, Ameth Ndoye, bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg, maanaam tey jii ni sa waay dafa bëgg ñu maanaam li mu soxla defaloo ko ko, defal ko ko. Gis nga nit bu fekkee dafa jël yoon, yoon bi mu jël papaam àndu ci, yaayam àndu ci, da ngay dem ba ci papaam ak yaayam, nga ni yaayam, mu ni ko waaw, nga ni ko kii de lii ak lii si la nekk. Gis nga booy bi li mu gën a soxla néegi mu ne ci kaso bi nii, soxlawul ku ñëw di organiser ay match de foot ak dem di ko laaj ay conseil ak yooyu noonu. Gis nga nit bu lee bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di saraxe, yéen a ngi gën a dugal doomu jàmbur ji. Te nit ki nag kenn mënta tàngal sa xolu yaay ba pare di am njariñ. Te Ousmane Sonko nag dafa am ngërëmu ndeyam, ndax jàpp naa ne li tax ku dal si yéen mu doon maanaam doj ngeen doon nen, loolu kese la. Ndax kat Khady Ngom gërëm na ko de, yaayam gërëm na ko, seede na ci moom, wax na ci moom lu baax. Te nag ni yaayu Abdou ni Ousmane Sonko yaayam Khady Ngom gërëmee, noonu la yaayu Abdou Nguer defee ay audio, xolam bu tàng la wax. Nee na sama doom dafa dëgër bopp, Ousmane Sonko defu ko dara, li muy def dara neexuma ci, ànduma ci. Dem leen ngeen yedd doomu jàmbur ji, ngeen génne ko ci li ngeen ne. Ñi muy xeexal jaruñoo xeexal. Te état bi gis nga balaa ñoo noppi ci yéen, yéen ñëpp kaso ngeen jëm. Ndax état bi kaful de, ku jàpp ne état bi day kaf sim caaxaan nga ne. Te Abdou Nguer, yow Ameth Ndoye, yow vrai naa fekk nga, demal nga génne doomu jàmbur ji ci yi nga nekk. Dimbalil Abdou Nguer, soxla na ndimbal, mais soxlawul ay organiser ay match de foot ak ay yiiw ak yooyu. Da ngeen di noos, xaalis ngeen bëgg. Du ngeen defee kañot seen boppaleen ñor, yéen ñëpp xarum tabaski. Bu fekkee da ngaa jafe-jafe location yi gars yi di wax da doon dafa doon dëgg, libéral doomu jàmbur ji. Man Ameth Ndoye dama koo ab kii dama koo mujjee yërëm Abdou Nguer, parce que da ngeen koy saraxe. Yéen ñëpp yéen a ngi liggéey ci ginnaaw booy bi. Dem leen jubóole kook yaayam ji, xolu yaayam bi tàng na de. Abdou Nguer, sa yaay xolam tàng na, te kii Khady Ngom da koo gërëm, te sa yaay dalaa xas jéppi la ci pénc mi. Nekkal nit.
Salaamaaleykum yaa oustaz Modou Fall, nga ne patriote yu bëri naan Sonko Sonko, Jomaay Jomaay Jomaay, xamu leen. Yaa oustaz, da ngay jaawale militant, sympathisant ak markatu tat. Ñi ngay gis ci dëkk bi, patriote yi, ñii ay militant Pastef lañu, ay carte membre lañu yor, ñii ay sympathisant la. Benn projet moo ñu boole. Markatu taat nag mooy yittewoo kam yu maral di ko xam, comme ni ngeen doon def ak Macky. Jaajëf yow oustaz, bal sëgg ci téere yi.
Yaa yëpp sama waa ji Modou Fall kay waxi dof dëgg la wax foofu. Ñun yonent bi ñu yónni woon ci ñun, bu ñëwoon fii du ne kii mooy Oustaz Modou Fall, kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw. Sunu mag ñu baax ñu baax ñi fi jaar ñëpp, boo leen indi woon fii du àdduna bi kenn ku ci nekk ku leen bëgg rek dañ naan kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw. Mënul nekk te teewul dañ leen a bëgg. Est-ce que su fekkoon ne ñoom xamuñu ñu rek, kon dañ leen a war a lese, dañ leen a war a bàyyi, waratuñ leen a faale. Loolu waxi dof la. Bis bu nekk yaa ngi tagg ab sëriñ di wax ci lu baax ci moom, te sëriñ booba yow xamu la. Bu ñëwaatoon tey jii du xam ne kii mooy Modou Fall. Te jëf Sonko nag fiiraange ngeen am ci moom, yéen ñëpp seen intérêt dafa menacé wu. Modou Fall, boo bokkati jiwul ca Aziz Ndiaye wala ca Aïda Diallo wala ci ñu mel noonu doo dund. Yow ñaq nii liggéey lekk sa ñaq doo ko def, doo ko def de. Ñaareel bi mooy koo fekk mu naan man ànduma ak Sonko ak Diomaye tey bu doon voté tey duma leen voté, looy ànd ak ñoom? Parce que yow la nga bëgg mënoo ko am ci ñoom. Yow li ngay politique, li nga bëgg mooy di jege ñu la jël ci li askan bi di moom di la jox, yow rek nga koy dunde ak sa njaboot. Loolu Macky moo ko doon def, mais ñii duñ ko def. Même boo leen jege woon, intérêt boobu ngay séntu ci ñoom doo ko am. Moo tax c'est normal buñ doon voté tey doo leen voté.
Sànq dama seetaan ngóor si ñuy wax Modou Fall, dama ree ba sonn. Waaw, moom baatu ustaas bi mën nañ koo dindi. Waaw, ndax boo nee ustaas day jëm ci wàllum diine daal, parce que Sénégal ustaas ci wàllum diine lañ ko xamee. Waaye moom lim gën a jege mooy ab saytaane. Waaw, maanaam booy seet iblis akub saytaane ba dem jàpp ci loxo Modou Fall mii, man nga dëpp xamal ne jàpp nga ci. Ginnaaw bi mu waree réew mépp di jaxase, ndax ku ne xam ne ab jaxasekat la, looloo koy may xaalis. Mooy xas kii, waxal kii lu baax, kii may ko xaalis. Ndax Sénégal léegi loolu dafay bari. Maanaam am na koy xas rek, am na ku ciy kontaan, da koy jaral mu may la xaalis. Su ñaari camp amee, moom day jéem a féete ci benn camp bi au lieu que mu dem jubóole ji, mais du ko def, day jaxase. Loolu mooy seytaane rajiim, moom la du ustaas. Gis naa ko muy jéem a jaxase patriote yi ak géwël yi, mais Modou, loolu je ne passera pas, je ne passera pas. Le président Ousmane Sonko, Ak Pastef ñooy kullu entité bi nga xamante si ni moo dajale ñépp. Amul xeet, amul tarixa, ñépp ci biir. Amul stigmatisation, amu fi. Diw lii la daw laa la, déedéet. Nous sommes des patriotes, nous sommes des patriotes. Xeet ne la leen ko teg, ethnie ne la leen ko teg, mais aji bëgg réew mi, baatub jub jubal jubbanti moo lay déranger, mais par la force da nga ko dégg te da nga ko gis. Dangaa dem ci diggante Aïda Diallo ak Serigne Saliou Thioune di jaxase jàllut, di wut fooy far, di wut ñooy beddi, di wut ñooy xas. Nga gis na beneen camp ba Sëñ Saliou ndigal Thioune ma nga féeteelut moom, ñépp demal nañ ko. Nga wax lu la neex, jaxase leen, di leen jéem a jaxase. Nga xam ne li nga waroon a def mooy duggan ci diggante boobu, xool noo ko defaree, mais nga nekk ca di jaxase, sottiwut. Nga ne na nga ñëw jaxase patriote yi ak géwél yi, du sotti, du sotti, je ne passera pas. Ba yàgg nga naan projet bi solution mooy yow li ngay wax, da ngaa ñemewut a tudd président Ousmane Sonko, mais soo nee solution rek président Ousmane Sonko ngay jéem a xas ak naan projet bi. Ñoo ne projet bi ba Samba di ca Demba, ñoo ne livre solution ba Samba di ca Demba. Ñoo tey topp Sonko ak Jomaay ba taluñu suñu njaboot. Ñoo tey ñun ak yow, ki amul fukki dërëm nanu ko xàmmee. Ñun waxuñu lu neex nit ngir mu jox nu xaalis, te teewul ñoo ngi dund, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi tëdd fu nooy. Yow nag suñ la mayut doo maase, suñ la mayut doo maase. Nii lañ lay def nga doog a maase. Ñun dépassé nañ niveau boobu noonu. Voilà. Ab jaxasekat nga, ab saytaane nga, da ngay dugg lu sa yoon nekkut te sa góom doy la sëkk ngay lijjanti yëfi jàmbur. Jub jubal jubbanti gi moo lay déranger, parce que Moodu, yow réew mu jub mënoo faa dund, réew mu jub mënoo faa dund, ndax plan bi daa wex xat. Plan bi ñu demandé muy plan wu jub jubal jubbanti daa wex xat, te yow plan bu weex arrangé wu la, parce que da ngaa dëng, da ngaa jubadi, da ngaa tàmm ñu lay compal. Boo dëkkee ci kër dañ la koo tabaxal, boo tëddee ci lal dañ la koo jëndal, boo yoree téléphone dañ la koo jëndal. Loolu moo waral jub jubal jubbanti gi arrangé wu la, te arrangé wul sa moroom yu bari. Te loolu ngi ni bañ patriote yi tudd ko, te dañ koy tudd par la force. Réew mi day sensé, réew mi day sensé, danañu ko wax, danañu ko wax te danañu ko jëfee, su la neexee ak su la naqaree, nga dund ak nga dee nag moo ci yam. Mais réew mi day sensé. Yëf yi neexatut, Moodu, xam nañu ko. Yëf yi moo neexatut, moo tax sa mbërti mbërti ju bari ji mënoo tëye sa bopp. Mais nii lay dëkkee ak yow, te nga bàyyi jaxase gi akuk saytaane. Dara lu nuroog diine defoo ko. Même télé bi la jël sax xam na yow doxaloo leen ci wàllum diine. Lan nga leen di doxal? Wàllum kaa. Diw wax na lii, diw wax na laa, diw def na lee, diw dem na fee. Loolu ustaas yi xam diine dañ koy bañ. Yow rek yaay benn koo xam ne dañ lay woowe soi-disant ustaas muy nekk ci yenn yi. Ñàkk nga fayda trop, mais li ngay bañ a dégg da nga koy dégg. Muy jub jubal jubbanti. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na plan boobu daa wex xat. Plan bu weex boobu nag arrangé wut classe gu mel ne Modou Fall ngóor si. En patriote yi naan géwél yi, ay géwél yu doon patriote pur et dur nekk ci.
Ambassadeur u France bi, lépp lu ko waay mën a wax rek da nga koy tooñ, parce que dafa am benn secret boo xamante ne da koo jàngale wane ko. Secret bi xam nga mooy lan? Mooy tey Sénégal la leen bëgg a wan ni leen réew mi am na autorité yu bees de changé na, mais dara soppeekuwul. Lan moo tax mu ne dara soppeekuwul? Mooy réew mi tey jii ni doxalin yi français yi am nañ droit dugg ci Sénégal, troubler nu mu leen neexee, dem fu leen neex, te pourtant sénégalais yi mënuñu ko biir France. Guy Marius Sagna bind na ci ab test Daa di wax ni carrément tey ji lu waral ñun bu ñu bëggee visa day métti ñun ci ambassade bu France yi. Te français yi barki démb gis nga ngandab bato moo teer Sénégal, sénégalais yi di jubilé mel ni Yàlla dafa gane Sénégal. Ab bato bu fi teer, tourisme bi ñëw rek wàcc. Te yow bu dee ay gaal nga jël dem ba bitim réew, ay mbalaan lañ lay jox, sàng la, protéger la, xool nu ñu def bu utal la liggéey, utal lay papier. Mais français bi day ñëw gaare batom, wàcc, dugg ci dëkk bi, jël sareetam, dem fi mu bëgg a dem, du mujj dara. Parce que réew moomu nga am mooy der bu ñuul. Da ngay gis ko def vidéo naan laan bis buñ tàqali ko français yi toro. Léegi français yi am nañ droit ñëw osé bàyyi fi premier ministre, bàyyi fi président, ñëw si kan lañ jubali? Mbër mi nga xamante ni tey bi ñuy rey ndawu sénégalais yi mu nga biir palais, ñoom ñëpp ñu nga palais di seet di fecc ak noos. Ban mbër la seet si? Mooy mbër mi nga xamante ne bi ngeen di campagne bëgg solution ngir bëgg changement, mooy mbër mi jëloon continuité ànd ak Amadou Ba. Génneel leen ma benn vidéo bu Modou Lo di sensibiliser jëm ci ndaw ñi, di leen ñeewantal wala muy wax ci ñoom loo xamante ne mooy lu Modou Lo amul benn acte bu état bi def ba mu ànd si. Kon tey nag bu fekkee France dafa utiliser woon Y'en a marre pour déstabiliser Ablaye Wade, kon tey bu mu ñëwaatee xam ne Y'en a marre amatul crédibilité, day ñëw jaar si tey jii ni ki nga xamante ni mooy mbër yeeg influenceur yi, parce que influenceur mooy li gën a yomb. Kon lii may def rek, taal sa live wala sa téléphone di wax lu la neex. Da nga koy ignorer. Gis nga doomu aadama da nga koy ignorer. Tribune mënut a wër di fen di wax lu dul dëgg, ngeen bëgg cee nekk di si discuter. Tribune da ngeen di xëy, du ngeen ko liir, du ngeen ko faale, du ngeen si focus, du ngeen ci def. Ñun déglu nañ lépp, xam nañ Pape Alé Niang lu mu wax ak lu mu waxul. Kon nag bu ñu ñëwee ci pénc mi, Bougane Gueye Dany dafa dem ba xam ne télé bii nii jamono ji amatul lu mu siy gañeeti. Tax sa télé Bougane Gueye Dany c'est le seul télévision bi nga xamante ni tey jii ni amul benn nit koo xamante ni jaral na benn nit muy dagg yitteem di ko déglu. Ban boroom xam-xam moo fa ne? Ah, asma moo fa ne di la bëgg a rey, happy birthday to you, di way ak naan ay maafi ne moom dem na ba xam ne nit ñi dañ koo jéppi, dafa soof. Waa jooju mooy def émission matinale bi, moom buy wax comme jigéen moo taxaw di joxe émission bi. Ah, amul kenn ku crédible ku nekk biir foofu noonu. Kon yéen yéen a war a mën a am fulla bu toll ni bu bindee li muy bind ngeen bawal ko fa testam avancé, parce que moom li mu soxla mooy ngeen teg ko ci pénc bi di wax ci moom, bu kii partagé kii wax ci moom. Léegi li mu bëgg da koy am, kon day am li mu bëgg. Ngeen leen Tribune ngeen di jël ngeen kurwaa ko teg ko nële, kenn bañ a focus ci Tribune. Lu tax ñuy focus ci Tribune? Ñun xam nañ Pape Alé Niang, xam nañ li muy wax ak li mu dul wax. Léegi nag ki tey réew mi li tax ngeen war a xam ne tey jii nii gars yi ñu ngi ci li ñu war a nekk mooy tey Pape Alé Niang mii ñun ñoo ko yëkkati jox ko RTS te mu ngi fay def liggéey bu am solo, te ñu bàyyi attaqué bi. Attaqué bi fekk bàyyiwuñ ko dañuy sonn. Nit ñi dañoo am droit à la parole pour wax ci pénc mi. Barki démb nu mu demee RTS mu ngi ñëw daa di wax ci mbirum amnistie bi, daa di leeral mbirum tey jii nii rejeté bi ñu ko rejeté. Yéen ñëpp ngeen jóg naan RTS lii du dëgg du yoon, waru fee jàll. Télé sénégalais la, képp kuy sénégalais da ngeen see bokk, foog ngeen may nit ñi liberté. Waaw, yéen ñi ngeen di waxal fayoo leen leen joxoo leen, bëgg leen a orienté, moo leen fi kenn. Nit ñi lu ñu bëgg a wax dañ koy wax, dañoo am pour droit parole. Mais nit ku toog di fen taamu ay fen, ngeen bagoog ay fenam. Tribune ba leen ko ni mu mel. Day wax ba def dugal boppam ci kaso bi, waxoon na ba yóbbu boppam kaso, contrôle judiciaire la waa ji ne keroog bi ñu ko laaj nag loolu neemu la def. Léegi seetaan leen